Muuru du question de choix, du question da ngay xaar man pareegu ma. L'islam moo la tëralal ne la lii nga war a def, da nga kaa war a def. Li ci gën a neex nag mooy l'islam daf laa solal ba pare, parce que dana la jigéenu jullit yow nii nga war a soloo. Lu ci ba tax na jigéen sooy muuru, soxna Xalima, yenn yi da nga ciy mucc, samba boy du la mën a yàpp, waaye doo romb ci mbedd mi tamit ñu lay piis naan la miss. Loolu tamit buy am, buy dem bay am tamit, lan lañ lay wax soxna si? Ndax lan? Parce que ni nga mel, dangaa respecté charte yi nga xamante ni mooy muuraay. Mu ne zalika adna an yurafna fala yuzayn. Nee na loolu mooy tax ñu mën leen a xàmmee, ba tax na kenn, li ma doon wax sànq rek, kenn du la sañ a dogaale ci mbedd mi di la wax waxu ñàkk fayda yi. Fa suñ la ko waxee, c'est parce que dangaa solo nu xamante ni l'islam santu la ko. Mu ne wa kaana Allahu gafuran rahima, borom bi subhanahu wa taala mooy aji jéggale te moom mooy kii yërmande. Kon soxna Xalima, jigéen bu muuru ak jigéen bu muuruwul dafay mel ni ñam bi nga xamante ni dañ kaa muur ak ñam bi nga xamante ni muuruñu ko. Kon muuraay daal ci gàttal farata la ci bépp jigéen.
Macha Allah, soxna Fatima, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Soxna Aïcha, tey ñuy waxtaanee xijaab, loo ñu mën a wax sa xijaab?
Soxna Xalima, ci lancé bi soxna Fatima nekkoon rek ci lay continuer, parce que mi ngi doon développé lu am solo. Suñu yaa Aïcha moom ci boppam moo ñu nettali, mu ne ba aaya bi wàccee, bi yonent bi Yàlla subhanahu wa taala waxee yonent bi ne ko waxal say soxna, say doom ak jigéenu jullit yi, ñi nga xamante ne ay ñu gëm leen, seeni jigéen ñu muuru, te muuru bi mu wàcc ba passé seen dënn bi. Suñu yaa Aïcha mu ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon foofu noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax aaya boobu noonu, ci saa si dañoo jël seen sëri xotti ko ñaar, benn bi ñu woddoo ko, benn bi ñu muuroo ko, parce que ci saa si dañoo comprendre que ni lii c'est une obligation, nekkul lu la neex def, parce que Yàlla ba muy wax waxul wax leen bu leen neexee muur, bu leen neexee duñ muuru. Non, daf leen wax ne leen nañu muuru. Donc ñu xam ne foofu noonu obligation la. Donc ñun aussi dañoo war a comprendre ni muuru Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko digal te dañu ko war a def. Mais soxna Xalima, da ngay gis koo xamante ni dafay sol lu ko neex, ah, génn si mbedd bi sol, wal iyaazu billah, mu solu ba pare mais yaramam bi yëpp ci biti, solu ba pare awraam bi yëpp nekk si biti. Mooy maanaam ñu naan jigéen bii de dafa rafle. Mu sol ba pare ñu naan waa kii lu mu sol yére la wala lan, te fekk am na ay yére yu bari si biir armoire la, mais yére yi bu ci gën a bon sa borom nga ni bii la, wala iyaazu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis, nee na ñaare ngi nii ñoo xam ne duma leen gis. Te soxna Xalima, est-ce que xam na ñaareel bi kan la? Mooy nisaun kaasiyaatun aariyaatun mailaatun mumilaat, wal iyaazu billah. Nee na jigéen boo xamante ni